Kon nag mbokk yi, daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci dina, rawatina ci yoonu murit. Xidmatul Xadim TV daal, liggéeyal Serigne Touba rek moo leen tax a jóg.
Baabu hifzi sirri, lii mooy buntub wattu secret, maanaam téye secret, bañ a siiwal lu ñu warta siiwal. Suñ boroom ne kóllëre gu dox seen digganteeg seen boroom ak seen moroom na ngeen ko jéem a matal, ndax bu ëllëgee kenn kun daañu la laaj ndax sàmmoon nga wóllëre matale ko am danga koo sàggane woon. Loolu ma nga ca suuratul Israa yi, laaya ba tolloog 34. Abu Saïd ne yonent bi nee na woon buñ taxawee bis penc da nga gis ku Yàlla jéppi lool, mu am wàccuwaay bu ñaaw lool fa kanam boroomam, mooy góor goo xam ne bu joteeg soxnaam bu ci jógee day nettali ba mu joteeg moom lañ doon defante ak na soxna sa doon def ak lu mel noonu. Ñoo bëgg joteeg góor ak jigéen doon secret, kenn ci ñoom ñaar araam na mu wëlbatiku bañ jotee ba noppi muy nettali lañ doon jotee. Kon góor ak jigéen ñoo yemoo lañ war a séq ci jote, buñ ko defee ba noppi nag kenn ku ne sàmm la xewoon ci biir jote ga, waaye nettali ci dara daa bokk ci araam lool, koy ñaawlu lool. Abdullahi mi doomi Omar moo ne baayam Omar bi Xafsatu ñàkkee ab sëriñ, ab sëriñam Xunays la tuddoon, daa bokkoon ci ñettee woon Uhud, ama ci gaañu gaañu daal di faatu. Kon Omar doom bi di Xafsatu jëkkëram jooju génn àdduna, mu soppi li ñuy wax jitim, mooy amatul jëkkër. Omar daa dem ci Usmaan ne ko dama laa bëgg a may Xafsa, boo bëggee rek ma may la ko. Usmaan ne ko bàyyi ma ma seet ba xam. Ñu teg ci ay guddi guddi, Usmaan te sewaat Omar ne ko ci dëgg-dëgg daal seetlu naa ne fii mu nekk nii moom sama xel nekkul ci takk kenn. Omar daal tasewaat ak Abubakar ni Siddiq ne ko soo bëggee day ma may la sama doom bu jigéen bi Xafsa. Abubakar ne pat, tontuwul dara. Omar ne ni ma meree Abubakar moo raw naa mere woon Usmaan. Ñu tegaat ci ay guddi nag yonent bi ci bopp wax ma ne ma dama bëgg Xafsa mii. Gannaaw loolu nag Abubakar taseeg Omar. Abubakar ne Omar defe naa ne boo demee mere woon nga ma ba nga ma bëggee may Xafsatu te tontuwuma la. Omar ne ko waaw. Mu ne ko boo gisee tontu ma la woon damaa dégg yonent bi tudd ko mel ne ku ko nar a fab, te bëgguma siiwal secret li la wax naa la dégg naa yonent bi wax ci dara. Daa mel ne bu waxoon loolu itam du wàññi dara, waaye bañ a feeñal secret bi yonent bi tax néewu ko. Dégg naa yonent bi di tudd Xafsatu mel ne ku koy bëgg a fab soxna. Loolu rek moo teewoon ma tontu la ci dara ci la ma waxoon. Gannaaw bi yonent bi fabee soxna Xafsatu nag, Abubakar ne Omar su ko yonent bi fabutoon kon ma fab ko. Seetlu nga foofu kon téye gi secret ni mu amee foofu ci Abubakar ni Siddiq. Soxna Aïcha dane moom ak soxna yonent bi dañoo toogoon fi yonent bi, ñu nekk fa noonu fi moom. Ñu séen nag soxna Fatima muy ñëw, fekk moom dafa nuroonte woon ak baayam aw doxin lool, ni mu doon doxe daal mook ni yonent bi doxe rek wuutewuñ dara dara. Yonent bi da koo bëggoon lool te fonk ko, naka mu agsi mu daal di ko ne marhaban bibnati, bég naa lool ci sa ñëw bi yow sama doom bu jigéen bi. Daal koy toogloo ci ndeyjooram ba càmmoñam. Ba mu toogee ba noppi mu dee ak moom, ñu gis naka mu dee ak moom soxna Fatima jooy jooy yu métti métti. Bi yonent bi gisee muy jooy jooy yu métti, mu dellu ko déeyaat ndéy loo xam ne moom da caa wëlbati ku diree, ndéy lu njëkk li da caa jooy jooy yu metti, mu wëlbati ku déeyaat ko mu ree.
Soxna Aysa ne ma ne ko ah, ñun ñi di ay soxnaam toog déeyu ci kenn, yow nag mu beral la déey ngay jooy.
Abu Hurayra ne yonent bi nee na woon kenn ci yéen
Ne ko ñun ñi di ay soxnaam amu ci kenn kum déeyal nii, yow na yow la beral déey yow, ma gis nag nga jooy ci ndéey bi jooy yu métti métti.
ci góor ñi bu mu bañ ka ko Yàlla boole jigéen ñi muy soxnaam, ndax xëy na bu sikkee ci moom jikko ji itam am jeneen jikko ju ko neex ca moom.
Bi yonent bi jógee nag soxna Aysa laaj ko ne ko waaw, ana lum la wax, lu la sa baay wax?
Daanaka kenn du maase ci bon ba yàqu yaxeet. Xëy na jigéen ji day baax li jikko jee, bon li jikko jee, nga seet nag la mu baax le muñe ko la mu bon le rek.
Soxna Fatima ne ko man kat duma siiwal secret. Gannaaw bi yonent bi génnee àdduna soxna Aysa waat ne soxna Fatima faaw nag li ma séq yow lu metti metti sa yaay laa, waat naa ci Yàlla ne da nga seet li ma doon ci yow ba nett li ma loolee nga xam ne moom la sa baay déeyoon, ndax ne moom génn àdduna léegi moom xanaa doo ma ko bañ a nettali. Mu ne ko waaw léegi de kon moom danaa la ko nettali.
Ba ma njëkkee déey dama jooy, dama xamaloon ne ma Jibril day at mi yëpp daana ñëw di toppaat ak man alquran, maay njëkk a tari, su ma taree ba noppi mu dellu baamuwaat may dégg. At mi yëpp nag daawu ci weesu benn yoon mbaa ñaar, waaye fii at mi tolloogun daal na koy toppaat ak man xaat yaari yoon. Loolu nag moo tax ma defee ne sama génn àdduna soreetut, moo tax mu defe noonu.
Ne ko nag ragal Yàlla te muñ, moo génnee àdduna itam bul saalit, bul def dara lu araam lu ñu war a def, te it ma jiitu la nga fekk ma fa ma teeru la, loolu loo war a sante la. Soxna Fatima ne booba laa jooy nag jooy yu métti métti bi ma ne sama génn àdduna soreetut. Mu ne bi mu gisee may jooy jooy yu métti mu daal di may déeyaat leneen ndéy ne ma xanaa soxla war naa sedd ci mboolem sama ñoñ, yaa ma ci njëkk fekk foofa, te it yaay doon sangub jigéeni àjjana yi, xanaa boo boole yooyu yaar yaa ma fa njëkk fekk, te it yaay doon sangub jigéen ñu nekk ci àjjana, xanaa loolu soxla war na cee sedd. Soxna Fatima ne loolu nag moo ma reeloo, moo tax ndéewul ñaareel li maree ci ba nga gis ree joojee. Nga xam ne kon ba tey nëbbu secret boobu rek lañ bëggoon a leeral foofu. Xam nga li yonent bi dund yëpp leeralul benn yoon secret boobu, gannaaw bi génnee àdduna rek la ko door a leeral. Ku ñu wax Saabit moo jëlee ci Anas. Anas ne dama nekkoon di foog gone yi, yonent bi ñëw ci nun daal nuy nuyu, daal may jàpp na yónni ma. Anas daa meloon ni bëkk néeg ci moom, mu daal may yónni soxla ne ma doxali ma ko. Soxla soosé ma doon doxal yonent bi nag tax ma yeex a dellu ci sama yaay. Baa demee sama yaay ne ma waaw lu la téye woon? Mu ne ko yonent bi kat moo ma yónni woon yitte. Mu ne ma yitte jooj jum doon? Mu ne ko ah secret la kat. Saa yaay daal may gën a ñaax ne ma lu yàgg-yàgg day bul nett li mukk secret bi yonent bi. Anas nag moo wax Saabit moomu, xam nga Saabit moo nettalee lii ci Anas. Anas moo wax Saabit ne ko su ma doon nettali kenn secret yonante boobu kon yow mi dinaa la ko nettali, kon nga jaral ma ko, waaye duma ko nettali kenn.
Ma nga ca suuratu Zumar laay ba tolloog 17 ba ci 18. Te wax ci bunt bi ni ñu soppe ngay bëggal nit ci loo xam ne xolam da cay sedd, maanaam wax ko luy tax xolam sedd ak ndokkeel ko ci bu amee aw yiw ñi nga xam ne moom nga koy tëfale di ko jaal bu amee musiba lu baax nag kon nga ndokkeel ko ca, bégal ko ca. Bu tàmbalee ci laaye bi ne yow Muhammad sama jaam ñi nga xam ne buñ déggee saa wax ji muy alquran mbaa say wax yow miy jotli muy hadis, dañu daldi topp nam gën a rafete lu ne ñu toppe ko nam gën a mate. Jaam ñi mel noonu bégal leen ci sama ngërëm ak àjjana bu ëllëgee. Nga ca suuratu Tawba laaya ba tolloog 21. Daa tudd ña nga xamee ne Dañuy jihaad ci seen lépp, muy seen bakkan, seen alal, te Yàlla rek tax. Ñooñee nag la ne seen boroom mi ngi leen di bégal ci lim leen dencal ci yërmande ak ngërëmam ak ay àjjana yoo xam ne dañ cay nekk di ci am xéewal gu sax gu amul yemuwaay. Nga ca suuratu Fussilat ba suuratu Tafsil, mooy fanweeru laaya ba. Da doon nettali ña gëmoonte sax ca li leen war. Mu ne buñ dee faatu malaaka yi dañ leen di bégal ba àgg ci naa leen bég leen ci àjjana jee nga xam ne moom la leen seen boroom digoon te ngeen jëm ca.
Moom sunu boroom dafa bégal yonante Yàlla Ibrahim ci may ko doom, te mooy Ismaayil alayhi salaam, nga xam ne Haajara mooy yaayam.
Wala ma nga ci suuratu Saafaat laaya ba tolloog 101. Wala xad jaat dikkaloon na rusuluna sunuy ndaw Ibrahima Ibrahim bil bushra ci xibaaru mbégte ba. Ma nga ca suuratu Huud laaya ba tolloog 69. Ba tey ci suuratu Huud laaya ba tolloog 71. Ndegam day wax rek ci bégle ci aw yiw luy seral xol, mu ne nun Yàlla danoo yebal sunuy ndaw ca Ibrahim, fekk na sax dañuy jàll ba ca Luut, waaye ñu jaar ca moom bégal ko ne ko Yàlla dina la may doom li ngay doon doon mag ak sa soxna si li muy màggat màggat, sa borom mi ngi leen di bégal ci doom ju mu leen di may. Soxna sa nag dafa yéemu ci loolu nu mën a amee. Qaalu ata'jabina min amrillah, ñu ne ko Yàlla moom lum nar rek mu yomb, loolu loo ci yéem. Dafa yéemu doon ree. Ñu dolli ko ne ko du yem rek ci may la doom bu tudd Ishaq, waaye dañ ci boole nga fekke Ishaq moomee am doom ju góor ji tudd Yanqoob. Kon bëggal nañ ko ci doom ak sët mu jàkkaarloo ñaar ñëpp li muy màggat màggat. Nga ca suuratu Ali Imran laaya ba tolloog 39. Zakariya dafa màggatoon te ragaloon na génn àdduna te amul kuy taxaw gannaawam ci diine ji, mu ñaan nag boroomam Yàlla bégal ko ne ko danaa la may doom ji tudd Yaxya, wax ko itam Yaxya na muy doone ku baax a baax, ku ñàkk moroom. Ba tey soxna Maryam malaaka yi waxoon nañ ko ci lu leen Yàlla sant, ne ko sa boroom nee na dana la may doom joo xam ne du jaare ci nga am jëkkër, da koy soob rek mu ne kun fa yakkoonu, da koy soob rek mu ne na Maryam mi am doom, nga daal di ëmb am doom mu tudd Almasiix Ibnu Maryam. Mu ne nag laa yi demee noonu di wane ak bégle ci aw yiw ak ndokkeel ci aw yiw lu bari la, bari na ci alquran. Ba tey mu ne addis yi ñëw ci bégle ci aw yiw ak ndokkeel ci mbégte yu bare bari lañu. Boo dee xool ci saxiixu Muslim ak saxiixul Buxaari ak yeneen téere addis yëpp da nga ci gis addis yu mel noonu. De bokk na ci nag bii nga xam ne nee nañu ku ñu dàkkentale Abu Ibrahim, am ñu ne ku ñu dàkkentale Abu Muhammad, am ñu ne ku ñu dàkkentale Abu Muawiya. Te ñoo wute ci luñ koy dàkkentale, waaye turoo moom moo di Abdullah Ibnu Abi Awfa. Moo ne yonante bi bégaloon na soxna Xadija ne ko Yàlla defal na la ab néeg ca àjjana boo xam ne dañ koo defare wurusu lu'lu wu ñu yaatal biir ba, néeg bu dal ànd ak mbégte teraanga, du am coow du am coona, ndax àjjana coonaak coow ak luy xatale amu fa. Abu Musa al Ashari moo ne Dama mas a jàppe saa néeg ba noppi génn waat ne tey damay dem taqoo ak yonante bi, tey ji moom moom rek laay taqool. Ma ñëw ci jàkka ji laaj ko, ñu ne ma mu nga jëm fee. Ma topp tànk bi di ko laaj ba mu dugg ca tookor ba nga xamee ne ca la teenu Aris nekk. Ma toog ca buntu ba xaar tuuti ba yonante bi dem ca wana wa yeesal am njàppam. Ba dem nag ba àgg ci moom, fekk ko mu toog ca pindu teenu Aris, ca digg pind ba la toog yor ay tànkam ca biir teen ba, waaye nag ay yeelam da ko muri muuru ca dara. Ma nuyu ko daldi ne day ba ca bunt ba. Ma daldi wax ne tey moom daay nekk bëkk néegu yonante bi, toog ci bunt bi, kuy jàll ci moom maa lay jàllale. Naka ma toog, Abubakar moo njëkk a ñëw bés bunt bi. Ma ne ko kooku? Mu ne Abubakar. Ma ne ko defal ndànk ma yëglul la. Ma dem ne yonante bi Abubakar mooy yëglu bëgg a jàll si. Mu ne ma na jàll si te ne ko bokk na ci waa àjjana, bégal naa ko ci àjjana, mooy na xam ne mi ngi bokk ci waa àjjana. Ma ñëw ni Abubakar, ku baax ki nee na nga jàll si te mi ngi lay bégal ci àjjana, ne la ci waa àjjana nga bokk. Abubakar daal di ñëw toog ci ndeyjooru yonante bi ci pindub teen ba, moom itam yor ay tànkam ci biir teen ba te muri ay yeelam, moom itam muurut ay yeelam, def rek ne yonante bi defee. Ma delluwaat toogaat ci buntu ba, fekk na nag bàyyi ñëw, maa ngi bàyyi woon saa mbokk muy jàpp am yéene topp ci man. Ma ne ah, saa mbokk moomee day bu Yàlla namee ci mu aw yiw dana ñëw. Ci lu bett rek am ku yëngal bunt bi. Ma ne ko kumu? Mu ne Omar ibnul Xattaab. Mu ne ko defal ndànk ma yëglul la. Mu ñëw ci yonante bi ne ko Omar ibnul Xattaab moo bëgg a jàll si. Mu ne ma nee ko na jàll si te nee ko moom it bëggal naa ko ci àjjana, mooy bokk na ci waa àjjana. Ma ñëw ci Omar wax ko ne ko nee na nga jàll si te mi ngi lay bëggal ci ne ci waa àjjana nga bokk. Mu daal jàll si toog ci càmmooñ yonante bi ci pindub teen ba, def ni yonante bi def, yor ay tànkam ca biir teen ba te muri ay yeelam, ay yeelam muuru ko da ko wokk. Ma delloo te ba ci bunt ba, ma ne ah, saa mbokk ma bàyyi woon muy jàpp day bu Yàlla na mee ci moom aw yiw faaw dana ñëw. Keneen ñëwaat yëngal bunt yi bëgg a jàll si. Ma ne ko kooku? Mu ne ma Usmaan ibnu Affaan. Ma ne ko defal ndànk ma yëglul la. Ma ñëw ne yonante bi Usmaan day moo bëgg a jàll si. Mu ne mën a jàll si te ne ko it bokk na ci waa àjjana, maa ngi koy bëggal ci àjjana, waaye nag am na nattu bu ko Yàlla teg, am na nattu bu ko Yàlla nar a teg ci kanam. Ma ñëw ne ko yonent bi nee na nga jàll si, mi ngi lay bégal ci àjjana, ci waa àjjana nga bokk, waaye nag am na nattu boo xam ne bu lay dal la, bu la Yàlla teg. Usmaan daal di jàll si, waaye nag ba mu dikkee fa yonent bi toog mook Abubakar ak Omar xaju fa, mu daal toog jàkkaarloog ñoom. Ku ñu wax nag Sa'idatul Musayyab nee na noonu ñu toogee ci pindu teen bi te yonent bi toog, Abubakar ak Omar seq ko, kee ca ndeyjoor kee ci càmmoñ, dama ko jàppe ne rek mooy nee ñu mujjee ca seen barabee ca àllaaxira fi yonent bi tëdd nii, Abubakar féete ko ne ca ndeyjoor, Omar féete ko ci càmmoñ. Usmaan nag moom ñu denc ko ca armeeli Baqi xëy nga xam ne bokkut ak ñoom fu ñu leen denc. Noonu laa ko jàppe man Sa'iid ibnul Musayyab. Hadis bi muttafaqun alayhi la. Am na nettali bu ne li Abu Musa ne woon maa jekki-jekki toogal saa bopp ci buntu ba ndax nekk bëkk néegu yonante bi. Nettali bi moom dane yonante bi moo ko digal ne ko Toogal ci buntu ba wattu ko, mel ne moo ko jox ndigalul balaa kenn jàll si na jaar ci moom. Ba tey nett li bee da caa yokk ne Usmaan bi ko doon ci bëggalee ci àjjana, teg ci ne ko it am natt bu la Yàlla teg. Gannaaw ba mu sante Yàlla ci caa teg ne ah, natt ba day kon maa nga cay dimbandikoo Yàlla, Allahul mustaan.
Kon nag mbokk yi, daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci dina, rawatina ci yoonu murit. Xidmatul Xadim TV daal, liggéeyal Sëriñ Touba rek moo leen tax a jóg.
فاخ وكنت لي بالمرجان.